Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote, cher patriote. Seen mbokk la, professeur Lamine Darou, en droit agrégé à grâce ci ne de état de APR, particulièrement seen njiit Ndafa. Dafa am gone goo xam ne nag, bu ngeen gisee ma taf photoom, da ngeen di defe ne moom laay tontu, te fekk tontuwuma ko. Maa ngi tontu ñi ko supérieur, parce que kooku amul xam-xam. Abdou Nguer dañ ko gis keroog mu dem OFNAC ne day leerlu ji 91 milliards yu jaar Trésor ñëw ci ñoom Farba Ngom. Mu dem ñu bindal ko benn leetar, mu waaxoog moom xaatar xaatar yi ba OFNAC. Ma jàpp ne ki ko ko bindal moom amul xam-xam. Peut-être ki bindaloon plainte bi Adji Sarr moo ko bindalaat document bi. Te loolu suñu ko waxee mën naa ne ndax Abdou Nguer mooy ki dëkk Mbàkke doon liggéeyee Kolda, mbirum Adji Sarr ñëw, mu ñëw ne moom mooy magi Adji Sarr te bokkuñu sax ca Aadama ak Awa. Kooku nag su ñëwee, ki bindaloon plainte Adji Sarr bindal ko ab document, dinañ xam ne ab tappalekat a ko bind. Kooku laay waxal, man waxuma ak Abdou Nguer. Ñàkk xam-xam weesuwul mbir moo xamante si nii dem na ci yoon ba jox ko juge d'instruction ba mu def ñooña mandat dépôt, nga bëgg a dem OFNAC ne da nga leen di saisir pour ñu ubbi enquête. Lan la ñuy ubbeeti enquête? Lan ki la bindal plainte bi xamul ne mbir mu nekk ci wàllum yoon, OFNAC amatu ci kàddu, amatu ci lu muy wax. Procureur bi sax, procureur bi ci boppam amatu ci kàddu la tànk juge bi ci boppam deful enquête yi ba yóbbu leen ca projet ba, juge bi doog a mën a ñëw. Loolu il faut da ngeen di am xam-xam doog koo mën a def. Mais toog ci plateau yi di wax ba xaw a am ak ciiw tuuti, ànd ak ay nit ñu di leen manipuler, di leen dugal ci ay caaxaan yoo xamante si nii defet rek ngeen ciy jëlee. Mbir moo xamante si nii yoon jóg na ci ba ña ngay waxal ña nga ca kaso ba tëdd, ñu yóbbu leen instruction di def enquête, nga demaat ca OFNAC yor saw këyit naan na ci OFNAC ubbi enquête. OFNAC incompétent la lay bindal, incompétent, parce que amatul compétence bi, amatul compétence bi pour que mën cee ubbi enquête, parce que mbir la moo xam ne c'est déjà ubbi nañ ci enquête ba muy dox. Kooku boo ñëwaatee ne nit ki ubbi ci enquête, kooku après yow lan lay nuru? Moo tax da ngeen di wuti xam-xam. Ki la bindal leetar bi xamul dara, benn naafiq la buy taxawaalu akub tappalekat dong bëgg a siiw. Waaye gis nga fii manipulation du fi jàll, manipulation du fi jàll. Wutil beneen dossier boo yóbbu OFNAC. OFNAC nag nit ku nekk am nga droit dem saisir ko, mais soo koy saisir doo ko saisir ci supposé, maanaam njort. Te yow sa lettre bi yépp njort nga ci def. OFNAC da nga koy tegal lu palpable, lu leer nañ ñi ngay teg ci ay loxoom, mu doog laa mën a tontu ci loolu. Waaye ay njortu OFNAC du ci topp kenn. Da nga koy tegal lu leer. Yow mi nga xam ne yaay accusé, da ngay teg lu leer. Soo tegee lu leer, OFNAC ubbi ay enquête, doxal ci lim ci war a doxal. Ba pare lépp loo xamante si nii dem na ba àgg ci procureur, àgg ci siis di jaar ci yoon, OFNAC amatu ca benn compétent pour di ca doxal dara. Juge d'instruction bi, képp kum gis ne enquête bi laal na la, moom moo lay wool boppam, parce que day enquête ci kaw di la charger ak di la décharger. Juge d'instruction loolu mooy liggéeyam. Bu ci xasee dugg, amatul kenn koo xamante si nii am na droit di ci dugal loxoom. Même procureur bi xas yóbbu foofu dossier bi amul droit di ci duggati. Loolu nga jéem koo xam, yaa ngi ñi nga àndal yépp. Tontuwuma la nag ki la bindal leetar bi ak sa baay yi nga xamante si ni ñoo sa nekk sa ginnaaw di yóbbante galgal. Ñoom laay wax ni yóbbante galgal ubut làmb. Voilà, jërëjëf.